Dama wàcc sama jabar bi ma ñëw, dama may sama jabar, sama jabar dama ko may baatam ba pare, maa ngi sama perkal.
Waaw sëñ bi, lu waral loolu?
Dama ko may sama baat, sama jabar may naa ko baatam.
Lu waral loolu, sëñ bi?
Dama pare pour dee, dama jënd perkal andale, dama pare pour dee. Barki Seexul Xadim, bëggatu man sama Sëriñ Tuubaa ma gën a sama ndey, moo ma gën a sama baay. Sama baay su ma romb nga sànq ko, mën naa laa bay nga sànq sama yaay. Barki Seexul Xadim, dama pare pour dee. Te li ma la wax bu dëgg, su ma ñibbi Yàlla naa si maa ngi jóge fu ñuy wax yéen ci tubaab jalaaw fa laa jóge 7 heures maa ngi fii. Def na lu ñu metti lool te barki Seexul Xadim, fu ma tasee moom dana ma rey baa ma rey. Fu ma tasee moom, man murid laa tudd, maa nga dëkk tubaab jalaaw. Fu ma tasee moom dana ma wàcc naa sama jabar, samay doom surtout la ma am, nee naa leen bu nii leen demee nii, jox naa sama rakk lépp. Su ma deen tey fu ma dem baax na, topp ma Serigne Touba ngir àjjana, topp ngir sawar, fu ma dem baax na. Xas naa ko gëm te duma ko bàyyi.
Waa ji, te ngaa dem jëli sa soxna si, te ngaa dem te saa yaa ngi xaru de. Ah baax na, da ngaa fase sa jabar doog a ñëw si manifestation bi. Léegi manifestation bi jeex na, looy def?
Moo ma jaaxal.
Da ngay continuer nekk célibataire, mais pas yow père, yow war ngaa dépasser ay nekk célibataire, nañu waxante dëgg. Yow da ngay xeex nii jaar daa jar ngay fase sa jabar. Ah mais sa waay caaxaan yi bari na de, lii moom gëwuma ko moom. Waaw, bay ba nga dem jëli ko nag, sinon nag sa idda bu jeexee gars yi dañ koy fas, jaamu ci Yàlla, lu leer laa lay wax boo père yaa bëri caaxaan dëgg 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 dëgg.
Man uma problème. Ñun du ay politiciens. Sëñ bi taxawal, sëñ bi, sëñ Modou, sëñ Modou. Lii mënuñu koo liggéey ba fii di résumé. Yow nga wax li lañ wax te doo bàyyi keneen mu wax li ko ñor. Yow dama laa jox respect depuis. Non wa du question, mais àddina lañ ne. Lii ñi ñu ko tere.
Yéen ñaar ñii tamit, li yéen ñaar yéen xeex da ngeen di xeexal xawma sëriñ bi wala ngeen di xeexal islam, lan moo si jar ngeen di xuloo? Yéen a ngi xeexal sëriñ bi di xuloo seen biir encore, mais tamit waxtaan leen ba jubóo, waxtaan leen. En tout cas réew mi jaxasoo na, en tout cas réew mi fi mu toll nii, allahu akbar. Mais gars yi nañ dem vaar quoi, dafa am lu ma leen di woon.
Naa li may def. Ñoom non, dama lay expliquer. Parce que xam nga ni ñuy def ñoom. Gis nga buñ lay vaar, xam nga buñ ne man lañ la may vaare. Mosoo gis Pastef ñu vaar ma lu ëpp 10 secondes ci vaar bi, c'est-à-dire dañuy dagg benn phrase, daggaat beneen phrase collé ko. Duñ ñu jël mukk même affaire bi ñuy wax ci affaire ay kenn du gagné premier tour, vaar yi ñu def yëpp. Duñu jël sa raisonnement de. Dañuy dagg fii dagg fii, parce que xam na ni buñ jëlee sa raisonnement taf ko sa raisonnement day cohérent. Donc ñoo ko tey. Parce que ñoom manipulation mooy seen liggéey. Pour man destin Pastef nii la. Y a deux options: soit ñoom ñu gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat. Man li ma gëm, à partir de information yi ma am, ñaari hypothèse rek mën a am: soit Pastef gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat, wala Pastef perte combat bi, après Pastef tas.
Tas.
C'est aussi simple que ça.
Mënuñu am plan Waaw.
Non, parce que xam nga lu tax. Amuñu kenn ku mën a fédérer Pastef, amul.
Ah bon?
Non, man gisuma ko te parce que li ma wax dama ko xam.
Ah bon?
Tey bu Ousmane Sonko nii, Birame Souleye kii nu mu tëddi, Bassirou Diomaye Faye la. Te ñi informé ñëpp xam nañ ni mooy choix, mais Birame Souleye Diop du ko nangu.
Non.
Donc Pastef pour man destin.
Non, may ma.
Mais gëmal lu la Gëmal lu la neex.
Analyser woo.
Amadou.
Man li ma gëm mooy
laaj ko taal fatal ay bi fu mu ko teg.
Benn élément fédérateur la.
Wax na la jox indice.
Te bu Ousmane Sonko génnee ci jeu bi, loolu suñu kanam la nekk.
Yow daal da ngay sol say super saawu fen dal fen simis fen di wër rek di du di wet di du rek.
Ci Cheikh Yérim, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moustapha Mbacke di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe rek jëlal numéro boobu nga daal di jokkoo ak moom, mais day ñaan tamit day li si xaar. Sama gars yi, sa waay nee na pour ñu vaar ko dañuy jël ay quelques secondes, ay quelques affaires yu ndaw pour mën ko vaar, dañuy manipuler. Léegi nag damay laaj Cheikh Yérim, yaa ngi seetaan vidéo, bul naa féq, nekkal nit te nga nekk góor Yàlla te nga nekk gor, nga ñëw wax ma vidéo bii ndax dama koo dagg 5 secondes wala 10 secondes. Bàyyil fen, Ñun amuñu jot di la fenal ba ñuy fenal ci ay plateau, parce que fenal ñu weesuwul nga ne pour ñu vaar la dañuy jël ay quelques secondes pour wax ji bañ a am cohérence. Sawaay, li nga wax ni dafa leer, làkkoo ay chinois, làkkoo anglais, làkkoo français, sénégalais, olof bu pire bu leer nañu nga làkk. Sawaay, sawaay, bu ñu fontoo ñun doo wër ci plateau yi di fen say fen ba pare nga bëgg a jëlaat fen yi xëppaat ñu ko ne yow fenoo, ñun ñoo lay fenloo te fenloo wuñ la, yaa fenloo sa bopp. Ba nga da nga war a bàyyi di wax ci politique, seen politique bi da nga cee war a bàyyi wax, ndax chaque jour nga daanu. Wax nga fi nga ne majorité assemblée nationale duñ ko am. Maa ngi téye naa say wax nag, mu ngi ma denc. Sa waay, yow dañ lay vaar ba keroog ngay bàyyi wax wala ba keroog àdduna bi du tukki, duñ la ba. Bu bàyyil fen rek duñ bàyyi vaar. Yow moomoo nit ñi moo wax nga bëgg a taxaw si plateau yi di victimiser wu naan pour ñu vaar la dañuy jël ay daggit yoo xam ne wax ji du ak. Mais tamit Cheikh Yérim, nekkal tuuti mag nga, yow mag nga, yaa mag Sonko, yaa mag Jomaay, mag nga, defal sa bopp nit. Da ngay am looy rus, am looy jomb quoi. Nga am njaboot, nga xool sa njaboot yi gàcce gi nga leen di teg ci réew mi chaque jour, nga xool sa njaboot yi jafe-jafe yi nga leen di teg ci réew mi chaque jour, chaque jour nga toog di wax lu dul bëgg dëgg, ay xale yu ndaw toog di la fenloo, ñoom ñu ciy teg seen bët. Loolu neexul ci xol. Respecteel sa njaboot, nga respecté sa bopp. Sa waay, li nga nekkee da dul dëgg, du yoon. Yow mënoo nekk chaque jour nga wax, joxe say analyse, taxaw ngandulu sooy wax nag audace bi ngay àndal ak fit bi ak arrogance bi, ku la dégg yaakaar ne sa waay gaayan fu rëy la téye. Mais chaque jour nga daanu ci ay wax ba pare nga ñëw nga ne dañuy dagg say vidéo pour mën la vaar. Mais vidéo bi xanaa doone ma dañ kaa dagg, doone ma dañ kaa dagg. Dañu wax dëgg, yow yaa ne président Ousmane Sonko bu tànnee Diomaye, ñoom Birame Souleye Diop duñ ko nangu. Ah, loolu nga wax, ay ñoom El Malick duñ nangu. Léegi nag kaay nga wax fii, kaay lii moom xanaa doo dem dañ kaa dagg. Ah, El Malick dafa bañ ne duñu ànd ak Diomaye. Birame Souleye Diop dafa bañ. Ah, kaay wax. Saa waay, yow di nga xam ne ñun nga fi fekk de. Waaw, incha allahu rabi, yow di nga xam ne ñun nga fi fekk. Fii kenn amul jot di la fenal. Yow yaay fenal sa bopp, wër ba di ko waat bëgg a jël fen yi xëppaat ñu ko, duñ ko nangu. Kenn fenalu la, yaay fenal sa bopp, yaay wax lu dul dëgg. Wax ji nga xam ne ñëpp Sénégalais yëpp gis ne li nga wax du dëgg, ñu jël wax ji indiwaat ko, nga bëgg a taxaw di victimiser wu. Nga ne ñun ñoo lay fenal quoi. Ñun fenaluñ la, yow yaay fenal sa bopp. Ñun nag dàqoo ñu wax. Voilà, boo waxee jëm, boo waxee jox ñu, dañuy wax delloo la. Ñun buñ lay vaar, li nga wax li ñuy indi teg, indi say waxu démb, indi say waxu tey. Te yow ci vaar nga dëkk. Yow da ngaa bëgg vaar, bëgg vaar, bëgg vaar ba nga xam ni yow da nga waroon dem si nawetaan yi nga nekk arbitre VAR, parce que xam naa ne amoo niveau championnat yeeg yooyu noonu, mais demal ci nawetaan yi, parce que nag li ngay meew dafa rëy quand même. Booy meew sax meew yi nga voilà, da nga siy rax tuuti sukkar, meew mi xaw a neex, bu ko yëngalee mën a naan mu saf dara. Mais yow meew ngay ñëw indi teg ñu doo ci def dara quand même. Après nga bëgg a jël sa meew yi xëpp ñu ko, nga ne ñun ñoo lay meewal. Mais juste loolu nga wax, mais loolu nga wax quand même. Respectez-nous quand même, nous les vareurs, nous les vareurs du pays, respectez-nous. Moi je suis le premier vareur ici au Sénégal. Mais boo waxee ne ñun da lay fenal parce que vaar yi ñuy def cohérent wul, mais quand même ma dang ma déclarer la guerre quand même. Il faut arrêter, monsieur Yérim, il faut arrêter quand même, il faut arrêter parce que moi mais Yérim quand même arrête. Ah, boo ko waxatee dinaa la plainte, boo ma ko waxatee ma plainte la. Boo fi waxatee dañuy dagg say wax, dañ laa jaxase li nga wax, li ñuy wax ne yaa ko waxoo ko. Boo ko waxatee ma plainte la, boo ko waxatee dinaa la plainte. En tout cas fii laa yem ak yow, maa ngi dem sax sama yoon man.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet.
Ministre des finances, di nuyu ministre des mines, di nuyu ministre des travail, des mines, des kii travail avec relation avec les institutions.
Mari Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk, duñ ko lekk, dañ koy fiiriir, dañ koy dogot dogotee.
Léeg-léeg ku wàcc naan xobu xël gi tax xajul ci gémmiñu tef tef la wax. Fii ay jaxaluur ñoo fi nekk, macha Allah.
Fii tef nekk fi, jaxaluur a fi nekk. Président Macky Sall àndul ak tef, àndul ak ragal, àndul ak kuy yox yoxi, àndul ak kuy tooñ.
Assemblée nationale, Yàlla ñu baaxee baax la ñu am ay député yoo xam ne ay fecckat simba lañu woon. Maa la wax loolu. Loolu nag problème la bu rëy ci biir institution Sénégal. Mais mbir la boo xam ne bu ñu jëloon di fal ay député titulaire, njuumte ñëw, suppléants yi jàll, te ñooñu xott la ñu woon, noonu la war a mën a demee.
Dóor bi nga bëgg a dee te kenn du ci mën dara. Nee naa la bul yem ci ay lacrymogène pour aar réew mi. Réew ku koy aar doo yem ci ay lacrymogène. Bul yem ci ay lacrymogène comme li nga ko wax, demal jëndi ay buum, wutal ay buum ak i ceen. Ku dof doflu dañ lay yeew ba nga ne ngodd sànni ci biir géej, jën yi lekk la sene dara bal du takk, dara du xew.
Macky Sall xool Sénégalais yépp, takkal ma bando ñooñu, dinaa ko waxi ñàkk fayda fii. Monsieur le président, dinaa la votel sa budget. Xaaral ma ñëw wax la lu tax damay ragaju.
Dama ni ngeen dem tànni candidat kii ngeen fi indi nag, Sénégalais yoom duñ ko woteel. Salafiste boo xam ni ren dem leen ci internet bi xool, masuta dem Touba, masuta dem Tiwaawoon, di nuyu kilifa diine, gëmul diine ji, gëmul tariixa, kooku sénégalais yi duñ ko fal. C'est le vrai salafiste. Donc loolu teggi leen ko, teg ko fële. Amadou Ba bi ngeen di wax, Macky Sall moo ko tànn. Macky Sall du tànn cuuma.
Mbay ma ne ko mbaa xol yaa ngi féex. Salaamaaleykum monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Yow doo ministre kenn, yow sama ministre nga. Ñi wax yëpp da ngeen a ñeme rek. Lan ngeen xam ci aar bëggi wax barke alxuraanul karim, sama yëfa lii sama yëfa.
Dès demain, je dis bien dès demain, à la première heure, avec mon groupe, je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. Et je dis, j'ai discuté avec des collègues, parce que ce gouvernement dirigé par un incompétent ne peut plus continuer à être ici dans ce pays.
Am déet ci jamono bu ñu toll ci laa jël décision ne Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.